Ji di courage. Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku internet, ñu ngi leen di bëgg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey nag ñu ngi ci lundi 8 août 2022, waaye dañ leen di bàyyi ngeen déglu yëglikaay lu ñu indi ñu dikkaat. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Lundi 8 août 2022, dañuy ñëw ak ci yëglikaay. Yëglikaay yi nag moo xam tey les arènes la, sunu lamb, Record, bés bi le journal, ku nekk daal tey xëy nga ñëw ci li nga xam ne nii moo amoon démb ci réew mi, muy làmb ju mag ji amoon doxoon ci diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2, te Balla mujje ko daan. Moo tax nag les arènes lam nu xëy xamal daal, nee na ki nga xam ne nii moo di Balla Gaye numéro 2 day daan na ki nga xam ne moo di Gris Bordeaux, wan ñu sax na mu ko daane. Waaye yëglikaay ba nag la mu ca génne bokk na ci ki nga xam ne nii ku ne xam na ko ak Serigne Dia Bombardier, mu koy indi ci làmb ba làmb ji Serigne Dia mujjee daane ki nga xam ne moo di Balla moo ko indi. Moom nag démb daal moom la waa kër Balla Gaye recruter. Les arènes moo xëy bind ko. Mu mel ni kii les arènes ba tey ci combat boobu ñëw na wan ñu Amadou Kati Diop ak Ibrahima Mbaye ci aw photo, dinu xamal daal la Balla Gaye waxante ak Amadou Kati Diop ba ñuy dugg ca buntu ba daal, am na ay kaddu yoo xam ne sànnente nanu ko fa. Buñ fa jógee ci combat boobu ba tey dañuy dem les sunu làmb. Sunu làmb moom lam nu xëy wan ba tey sit ba, maanaam na Balla daane Gris ba toog ca kawam. Moo tax nag yëglikaay bi nee na daal boo bëggee dégg nag, gaynde gi daal daa mel ni daal ci 14 minute wan na tigir gi ne ko duma sa morom, maanaam ci àll bi. 2-0 la yëglikaay bi jàpp, daan na ko daal ba toog ca biir ba. Yëglikaay bi di sunu làmb moo xëy na binde ko nu mel ni ki noonu. Moo tax yemu ca moom sunu làmb nana Balla Gaye numéro 2 nag fi mu nekk nii yoon wa ko yóbbu ca Boy Niang moom xàll na ko ba mu set wecc, ba lenn lu koy baare amatu fa. Ak itam Eumeu Sène, yëglikaay ba moo xëy wax nu ko. Guy gi moom mbégteem la wax démb ci Balla Gaye numéro 2. Ki nga xam ne moo di Xaadim Njaay di ab boxeur yoroon Balla tamit wax na ci combat bi, maanaam daal la nga xam ne moo ci xew ci wàllum bagaar. Mel ni kon daal démb moom foofu nga xam ne moo doon ca arène nationale yëngu na. Max Mbargane tamit wax na ci combat bi, maanaam daal ci biir yëglikaay bi mu nga cay indi xalaatam, maanaam nanu bëree ak la nga xam ne moo ca xew. Buñ fa jógee dañuy dem Record. Record tamit lam na wax ci yëglikaay bi daal, nee na kii di ki nga xam ne ni daal moo di gaynde gi daal won na segg gi daal ne ko moom àll bi boo bëggee dégg-dëgg maa ciy roi, maa ciy buur. Nee na loolu mooy li nga xam ne ni moom moo am démb. Yemu ca, ñëw ni ci maarabu Bombardier ba tamit moom Record. Ba tey Record ñëw ni ci diggante Amadou Kati Diop ak Balla Gaye. Nee na Kati day bii mooy beneen yoon Balla Gaye di ko wan boppam, ndax Yaxya Diop Yékini la njëkkoon a indi, Balla wan ko boppam. Démb moo ngembaat Gris Bordeaux indi ko, Balla wanati ko boppam. Mel ni kon boo bëggee dégg dëgg moom Amadou Kati Diop daal jafe-jafe Balla mu ngi koy dund, wala boog Balla nga koy teg ay jafe-jafe yoo xam ne metti na lool ci làmb. Record ak wax du sama ay wax. Su ma fa jógee bés bi lay dem. Bés bi la journal daal la mu xëy xamle nee na Faas la fa xew dem daal asamaan su bula si moo wàcc ci seen kaw. Loolu moom yëglikaay bi boo bëggee dégg-dëgg wax na ko moom bés bi la journal. Nee na nag 4300 yoo xam ne Gris Bordeaux am na ko successeur Tafa Gueye bi daal, bu bëggee dégg-dëgg daal, ah, kii di Balla Gaye 2 daan na ko ba toog ci kawam. Moo tax nag yëglikaay bi di bés bi nee na Balla Gaye numéro 2 daal carrière am moom relancé waat na ko ci làmb bu baax a baax a baax a baax. Loolu yëglikaay bi moo xëy wax nu lu mel ni ki noonu. Leneen loo xam ne nii moom amoon na ci samedi ja balaa dimanche, muy Jacob Balde ak ki nga xam ne nii moom moo di Papa Boy Djiné. Loolu les arènes lañ koy fekk ca vidéo lamb joo xam ne tamit metti woon na lool, xeex ba bëri na, dem ardo ga bëri, waaye nag fa mu mujje daal mooy ba Jacob Balde wëree Papa Boy Djiné ndombo daal, maanaam daa am ko dawee ca lang ga, jóge ca lang Papa Boy Djiné ñëw atte combat ba, xeex ba déclenché, dóorantey korpeñ, ñu ne déet na waay, xeer ya daw, butéel ya daw, waa police taal lacrymogène ya, kenn xamatul foo jaar ba gën stade ba, sëqat saak bët yuy jooy ak maanaam ay rongoñ lu ne gis nañ ko fa bër ki dem stade Iba Mar Diop. Lamb jooja Sambay moo ko tëggoon. Ba tey bu nu continuer ci les arènes googu dañ fay des sax nag, ndax mu ngi nu xëy di nu xamal ne daal li nga xam ne nii wala arbitre yi nga xam ne nii daal ñooy Arbitré làmb ji. Am na benn konkalax boo xam ne war nañ koo amal ca Saly, mu war a commencer le 2 jàpp le 4 septembre. Yëglikaay bi di Les Arènes moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Mel ni ki tamit Adrien Senghor ci week-end bi nga xam ne moom la nekkoon wala ci dimanche ji tegoon nañ fa ab somme, maanaam daal mise 1 million daal amoon na fa. Loolu yëglikaay bi moo xëy ñëw dinu wax lu mel ni ki noonu. Am na leneen loo xam ne tamit nan ko xaar, ay combat yoo xam ne nii moom mu ngi waaj a taxaw, te itam nag ku déglu di nga ko dégg, du yàgg lool. Ay combat la yoo xam ne nag duma ca yeggagu, waaye daal boo bëggee dégg dëgg moom amateur yi sax laay wax nanu xaar. Waaye yàgg maar démb Balla Gaye numéro 2 ak Gris Bordeaux, ku doon wax ne ñoom ñaar ñii daal ay pata lanu wala danoo jeexal, xanaa nag di nga tëj sa gémmiñ, ndax la ñu wane démb jëfi jàmbaar dëgg la, maanaam xeex bu metti, bëre bu metti. Balla Gaye 2 daan Gris jël bu rëy, waaye Gris Bordeaux tamit démérité wul, ndax nag la ñuy wane njom ak ngarmeeg njàmbaar ci géew wane nañ ko ñoom ñaar ba Balla am ndam. Kon félicitation Balla Gaye, di courage Gris Bordeaux. Jërë ngeen jëf. Kon dégg ngeen yëglikaay li ñu xëy tey indil ñu ko, journaux yëpp fi ñu xëy tey génn, maanaam Les Arènes, sunu làmb, Record, bés bi le journal, ku nekk ñëw nga tey ci li xewoon muy Balla Gaye Gris Bordeaux. Waaye nag ku ne xam ne ne tey la bésu Tamxarit. Ñuy balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Yàlla atum beesu jul mi nga xam mooy dugg abu, Yàlla nañ ko teewe at yu bari te at mu ñëw dàq mi paase.
Amiin.
Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla defal ñëpp saadatu daaray ni di balu ñëpp àq nag, rawatina ne suñu mbokk internet yi, képp koo xam ne yaa ngi ñu dégg nuy wax daal, bu nu waxee ci micro loo xam ne mas na la déranger, ñu ngi la koy balu àq ci Tamxarit bi, di ñaan Yàlla defal ñu jàmm. Abu, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Suñu Babacar, moom tam maa ngi lay baalu àq, di la baal, parce que ñoo bokk liggéey bi.
Bien sûr.
Te àq dafa sew.
Waaw, dëgg la.
Lii la nga tooñ nit, fekk kii fekk tooñ nga ko, moom bu la ko waxul it fekk tooñ nga ko. Mu la tooñee, baal ma àq, baal naa la, Yàlla.
Baal naa la man tamit di la balu.
Ñiy bokk liggéey bi tam mooy ñoom yàgg.
Yàgg maar.
Nga nit ki tam bu bokkee wum liggéey rek mooy tout le temps léeg-léeg nga wax loo xam ne sa ëf kii bi moo lay kii bëgg liggéey ba yow, léeg-léeg nga wax loo xam ne peut-être di nga ko tooñ, di nga ko harceler te doo ko yëg. Di nga ko wax loo lu waxuwul. Donc loolu yëpp bu amee rek ñu ngi baal ñëpp ak ñoom yàgg ak ñëpp. Di baal ak sunu mbokk internet yi nga xam ne ñoo ñuy suivre, bu dul loolu ñoom duñ fi toog. Ñoom it ñu ngi leen di baal ak bu ba di leen baalu. Ndax léeg-léeg tam nga wax loo xam ne jàpp nga ne moo jub, fekk jubul. Donc loolu tam lépp lu ci am rek muy sunu ñàkk mat. Ñu ngi leen ci baal ak bu baax a baax a baax.
Abu, léegi li ñuy def mooy dañuy boole lépp, xam naa ne. Parce que mbirum Balla Gaye mën nañ ko def wenn wusaan.
Waaw.
Boo xoolee li nga ci ñuy wax.
Waaw.
Li ci sunu làmb wax. Li ci Record wax. Li ci bés bi wax. Ah, maanaam daal démb abu gis nañ combat.
Combat, waaw.
Ci biir combat yi. Combat bu bett ñëpp. Parce que li tax ma ne bu bett ñëpp mooy Balla ak Gris fañ leen lalaloon tëdduñu fa. Te man lii bettuma ci ñoom, te yàgg naa di ko wax. Nekka du ñu tricher ci bëri. Ñoom ñaar dama gëm ne bu ñu doon doxee bant sax, boo leen boolee dañuy bëree.
Waaw sëñ Babacar, boo xoolee dëgg la, boo xoolee su làmb bi ak ba si bés bi le jour li tax ñu jël ko tànn ko, wax nañ ko mooy bo journaux yu bëri tey wax nañ ci làmb.
Ñëpp ci wax.
Mais comme bés bi da def une, te ñoom it dañoo bokkoon ci ñi doon direct.
Da caa def Ah, bés bi E-Média la bokk.
Bés bi. E-Média la, ñoom la, E-Média la, mooy journalu E-Média.
Ok.
Am nañ seen journal, mu ngi bëgg a yàgg sax, mu ngi bëgg a def ay 3 mois wala yooyu. Waaw, donc loolu tax boo xoolee yëpp, sëñ Babacar, ku leen ne woon mën nañ def 13 minutes combat.
Waaw.
Doo gëm. Xam nga nag la Gris waxoon Balla ne 5 minutes ñu xeex gaa yi jóg, am na.
Waaw, xeex nañ de.
Nañ ko cons ba mu waxoon.
Wallaay.
Cons nañ parce que 13 minutes yëpp amul
Consati nañ ko.
Dara seddul. Dañ ko cons bëri normal. Waaye nag Gris aussi xaw na koo dominer ci bagarre benn moment.
Bien sûr.
Waaye nag lecture fin de combat la amul.
La waaw la topp.
Waaw, parce que dafa topp moom Gris moom 80 pour lu bëree bëri ci làmbam tey ba xeex bi lay woon.
Mais lu ko xañ lecture bi, abu?
Non, parce que xamul xew. Parce que nit ki boo ko dóoree ba mu groggy.
Waaw.
Ba mu lu ñuy wax groggy ci tubaab mooy xaw a jannaxi, te loolu nag.
Waaw.
Di ko may effectivement moom mooy liggéey. Ah, Balla Gaye démb bu ko xoolee dafa ñuul.
Wallaay wallaay.
Ñuul, Balla xeesul, dafa ñuul ko.
Dafa ñuul ko. Man na daal saa Saa yu ma ko gisee mu ñuul, jàpp na nam na doole.
ku liggéey du xees. Ku liggéey du xees parce que bu dee bu dul sa couleur. Boo xees rek mooy am na lu xew. Mais dafa ñuul kooku, Balla dafa ñuul kooku, indiwaat presque daal Am na lu mu indi na doole. Waaw, liggéey bi Sa Thiès doon wax ne ni nga ko doon liggéey ci du ni feeñ na sincèrement, parce que dóor yi, dóor yooyu buñ la ko dóoree te mënoo sedd rek. Mu ngi may fàttali bi Yékini di wax ne bi muy bëree bu Bombardier, dafa doon am benn ponkal États-Unis bu ko doon dóor métti. Parce que xam na ne Bombardier ak loo mën a Da ngay ñam.
Dina la dóor.
Ñam boobu Balla ñam démb te àggul teer, liggéey bu metti moo ko may. Moom it nag xam na ne ak lu làmb ji bëri bu yàgg yàgg yàgg, bu jàppee rek bu day daan. Xam nga ba nu mu tudd, Balla kii, Balla Diouf bu Faas. Newoon na fi Balla dàq ba bëre Gris, waaye xaw na feeñ démb nag ci bëri bi quoi, mën a bëri bi.
Waaw, non, bien Non, loolu moom mooy Mooy dëgg sax.
Balla dafa mën a bëri suñu maam. Ko mën a bëri. Waaw, tant que ñu ngi doon xeex nag aérien, waxoon naa ko ci benn site, tant que ñu ngi doon xeex aérien nii, moom Gris moom combat bi.
Bien sûr.
Bañ jàppante di xeex rek. Te loolu nag la Gris loolu. Te li ma jaaxal mooy bi mu ko doree ba mu guro gi, dafa engagé wul combat bi, daf ko bàyyi mu récupérer. Mooy récupération ba Tyson doon récupérer contre nem si yàlla tubaab yor. Dóor na ko ba mu kaw, mais dafay récupérer. Bu récupérer ba pare rek dafay ñëwaat, te bu ñëwaatee bu la fekkee mën na la bañ a. Donc loolu mun la ñu gis démb. Mais daal kenn du ne Gris accam bëri na nag quand même. Gris bëri na. Waaye Balla tamit bëri na, mais dafa mën a am expérience, mën a bëre.
Waaw, parce que Abu, loolu nga wax noonu ci xeex bi, xam nga dama koy yàgg di wax. Te du yaakaar naa ne feeñaat na démb. Mooy ñoom ñaar bu ñu taxawee di xeex ci kaw, Balla, Gris moo koy ëpp avantage.
Waaw.
Donte Balla dina jéem a yàq xeex bi. Yaa ngi dégg? Parce que Gris démb la ko daloon ca combat bu njëkk ba ci xeex bi dalu ko démb. Xeexu démbam bi moo gën a jaar yoon combat bu njëkk ba. Parce que démb bi ñu dawee roofa, gis nga bi mu génnee, dafa génn rek ensonné ko kuy. Te loolu Bada John waxoon na ma ko noonu, na ma Gris Bordeaux bu ngeen roofoo du jàpp.
Waaw.
Te bu génnee day xeex.
Jàpp bi bëggu ko jàpp, bëggu ko moom daal, bëggu dara si jàpp.
Waaw.
Moom nag day xeex rek.
Song nag lay def.
Dóor la, waaw.
Gris du jàpp di xaar, Gris day song.
Waaw.
Balla nag yàlla da koo dimbali, daa mën a jàpp. Et puis Balla it ku am fit la. Ku ñeme la.
Dëgg la.
Te liggéey bi ngay wax it am na. Balla dafa liggéey bu baax a baax a baax. Parce que ku yooyu ku bëri bëri na ñu ko doon jël yaa Abu Ndour. Dañuy toog.
Waaw.
Bul sonal sa bopp.
Waaw.
Te bi ci des mooy Balla bi loolu amee xeexaat naa Gris ba dóor Gris.
Waaw.
Gris jël na ku Balla.
Da ko touché. Da ko Bien sûr, touché na ko.
Touché na ko. Loolu bokk na ci li gën tax sa pour na ñoom ñaar boobu na bi ñamante ralentir na combat bi.
Te xam nga bés Babacar, boo xoolee si wàllu bu ñu ñëwee, ñëwinu Gris moo gënoon tey bu Balla.
Bu Balla.
Parce que bi Gris ñëw na sans problème si sedd guy tout ça. Mais Balla ñëw dem dafa bëri problème.
Xaw na yëngu ci buntu bi, yow yaa
fa la nekkoon. Parce que arrêt ba déjà def na fa ay 15 20 minutes. Ñi soloon kagul yi la.
Waaw, parce que loolu dégg naa règlement bi da koy aaye.
la waa CNG Ak force de l'ordre dina leen du ngeen dugg.
Du ngeen dugg, parce que xamuñu leen.
Bu la mënta identifier.
Identifier du ngeen dugg, waaw.
Loolu problème la woon.
Waaw.
Ak ay dafa indi woon sécurité moom Balla. Ñu war a sécurité loolu tam dañ leen dugg, duñ dugg. Donc coow lu bëree bëri bëri jàppal bàyyi bi ñu duggee aussi gis nga bi policiers yi ñëwee ci cumukaayam bëgg a def ay Moom sax dafa doon xeex ak ñoom presque.
Teg barrière.
Man gis naa vraiment mu nekk vrai lion di xeex ak ñoom, ne leen du ngeen fi, man maa ngi taxaw, da leen ne du fi ne.
Waaw, parce que gis naa daa mel ni mu jël barrière bi sax.
Waaw, day puus. Waaw, loolu la Balla wax, man maa ngi taxaw si wetam, mu ne leen kenn du ko fi teg, day puus.
Man boobu maa nga ca kaw Direct ba.
Après jël ñaari policiers yi puus leen, man sax maa ngi togg policiers yi, ñu ngi ko doon policiers yi xa meroon nañ trop ah ci Balla mer nañ, mais nag ñëw nañu waxtaan.
Gérer nañ combat bi daal, policiers yi.
Gaston Mbengue ak président Bira wàcc wax ak ñoom ainsi de suite bu ñu gérer ko daal.
Ñu gérer ko.
Mais daal Balla, Gris kay moo gënoon a lucide, moo gën a posé.
Balla.
Waaw, non, Gris moo gën a posé.
Moo gënoon lucide quoi ci dugg bi.
Waaw, moo dugg beeg.
Waaw.
Toogaay beeg ak entourage am ak yooyu yëpp sax. Waaw, mais gis nga Balla ci biir géew bi dafa soppeeku carrément.
Moo gën a lucide Balla ci biir géew bi.
Waaw, boobu moom Expérience bi dafa ñëw quoi.
Am na solo. Waaw, loolu mooy làmb ju mag. Et puis Abu, li leen li nga xam war nañ ko cee wax mooy li leen ci seetlu te war leen cee jaajëfal ñoom ñaar, mooy dañ da nga fi dul dégg temps yëpp ñuy coow.
Waaw.
Naan amuñu doole, ay paa la ñu jeexal nañu seen biir yi. Ba gars yi naan ay ndëq taak lu ne wax nañ leen ko fi. Mais li ñu def dimb, combat yi amagu arène nationale, benn bu ci melagu nii amagu ci.
Ci du Combat VIP nag.
Ci li ma man ci li ma jàpp. Rawatina nag combat VIP.
Parce que ba Balla Gaye tuusee de, man maa ngi taxaw. Ba Balla Gaye tuusee ñuul kooku bi mu ñuul tuus. Ak na mu tuusee. Tuusu xale la tuus.
Tuusu
Waaw, tuusu ko yore doole, yor na doole nag. Sincèrement yor na doole. Xaw ma nag yaram bi mën na am nu mel, mais yor na doole.
La mu yokk ci tuus baa tax.
Waaw, la mu sa yokk tuus bi. Tuus loolu du tuusu como. Waaw, du tuusu como.
Léegi forme yooyu ñu doon wax ba di leen ci saboté, te démb ñoom wane nañ ne loolu xëy na seen bind ak seen dolluwaay tollu noonu.
Xam nga boo xoolee Waaw, indi nañ ko.
Waaye physiquement ñoom am nañ doole, am liggéey.
Waaw, ñu ñëw nañ de, parce que même Gris kenn amul lu ko wax ci Bi mu sumee ko vraiment biir beeg yooyu nag sax, xam naa ñoom boo xoolee seen bindin la, macha Allah, ku nekk ak fay bu nekk noonu la, parce que bu Gris ak yooyu, mais teewul dafa liggéey na, liggéey na.
Ah, Gris loo koy reproché? Gris deux sax ko ëpp bi.
Indi na forme athlétique bu doon doo am bëri nañ. Le def nañ ku nekk sa fort nga def. Gris xam na ne xeex rek mooy kii kiiwam.
Mën na ko Avantage am.
Jéem na xeex. Balla xam na ne buñ jàppantee Am na ci avantage. Donc loolu am na, jàppante bi am na, Gris daan na ko, waaye daal félicitations à Balla.
Ñu gisaat ci beneen Fait.
Du courage. Waaw.
Muy le sorcier de Bombardier.
Waaw.
Kooku de dem moo nekkoon coowal, moo jël coow la.
Waaw, man de démb Babacar ba mu wàccee.
Moo ko gisee dama tiit.
Ba mu gis ko man mu wàcce.
Muy dóor ngeer mi rek.
Si kii bi dama tiit. Dama ne waa kii Dama ne moom loolu du moom.
Di daw rek.
Et puis xam naa ne moom la sax, mais xam mais
Yaa ngi naan est-ce que c'est vrai?
Voilà, doo ko gëm. De loolu da lay jaaxal parce que gis nga daloon na fi Yékini. Ci Tyson tamit ba léegi. Mooy maaraam boobu dëkk boori kii te mu ne woon doomu te mu ne woon moom maaraam bu mu mës a gis ci cumukaay jàmbur mooy pare na. moom la loxoon.
Pare na ci Yow, Yaxya.
Ñii nag démb bi ñu paree ñun comme mooy moo doon jàmbat démb. Jëm nañu Balla la tudd moom lu waa ji ba. Xam naa sunu kal la quoi. Sunu kal la, pël la, Balla sant. Jéem nañoo woo Moussa Loos, xam nga ku xam Bombardier xam ko ci Moussa Loos yore léppam.
Xam Loos, waaw, déet boo jotee Loos Jot nga Bombardier.
Moom Moussa Loos nag wax nañ bi waxee moom wax nañu lu leer, nee na moom waa ji nag woon na ko moom père ba boobu ba woon na ko avant ne ko waa kër kaaw Balla ñu ngi koy contacter pour mu jàppale ci combat bi. Moom mu xamal ko ne ko comme moom xaatimuñu contrat boo xam ne dañ naan ñoom kese kese la mën liggéeyal. Te loolu mooy liggéeyam moom. Te ñoom amaguñu combat. Moom ba bu jàppee ne war naa mën dem liggéey daan dooleem, am fa dara. Moom du ko tere. Du ko wax demal, du ko toggal. Du ko tere. Waaye nag am na lu ci ne mooy Moussa Lo nee na làmb dafa xaw a siis parce que tey boo nekkee ñun mii ñu dem. Par exemple si jamais tey Balla daanu, waa kër Balla mën nañ jàpp ne da leen jaay, da leen soxlu. Su Gris aussi bu daanoo, mën na jàpp ne li daan Gris ñu li ko daan ñoo koy maanaam. Te fekk ñoom yëgunu.
Ñee ñoo ko sot waa kër Bombardier. Ok, te ñoom yëguñu.
Même Balla bomb ba ci si boppam nee na démb la gars yi def ay capture d'écran yónnee ko Bombardier. Bombardier sax dafa tiit.
Koy door a yëg.
Nee na nu ñu ko gisee moom la ko Bombardier gisee, woo ko moom, mu ne ko nag waxoon na ma waaye lii laa ko wax. Mu nekk nag lu xaw a doy waar.
Maanaam moom tàggoon
Laaj nañ aussi ba ne ko est-ce que beneen combat parewaat ngeen pour àndaat ak moom beneen combat, parce que loolu tam kenn xamul. Mu ne nag nañ xaar ñoom ba am combat si la ñuy soog a décider ndax oui ou non, dañ koy bàyyi wala dañ ko bàyyi.
ñuy def ak
Waaw, waaye daal li mu wax leer na, sëñ Babacar.
Am na solo. Kon mu mel ni kon mbirum Balla Bombardier foofu lañ koy tëjee.
Waaw, foofu lañ koy tëjee de, waaw, foofu lañ koy tëjee.
Am na solo. Léegi ñu dem ci li nga xam ne nii amoon na.
Waaw.
Iba Mar Diop.
Waaw.
Les arènes nga fa woon. Vidéo yi mu nga fa.
Waaw.
Muy Jacob Baldé ak Papa Boy Combat bu metti, Abou Ndour, neex lool, metti lool, waaye daa mujje foo xam ne ci naqar la mujje.
Papa Boy Djiné, waaw. Neexul kenn.
Parce que fa mu mujje vraiment dafa ñaaw lool, image boobu.
Dafa mel ni benn accompagnant moo.
Waaw, benn accompagnant bu bokkoon ci camp wu Papa Boy Djiné. Bi ñu wëree Papa Boy Djiné ndomb moo daw ñëw. Yaa ngi dégg, tàqale leen comme la amoon ca Gris Bordeaux, la amoon ca Ousa Sow ak Zil Balde, yaa ngi koy fàttali.
Ak la amoon sa Tafa Gueye ak Yékini.
Ak Yékini.
Que li nekk ki nekk Cheikh Niane.
Cheikh Niane. Waaw.
Defoon na lu xaw mel noonu.
Mais kooka sax ca biti, xam nga moom ci biti géew ba la ko defee.
Waaw.
Kooka moom mën nañ ko mën ci biti la ko defee.
Amoon na aussi si combat, nga ne ban combat nga wax?
Combat Zil Balde ak Ousa. Zil Balde muy bàyyi Jacob mii.
Ousa. Waaw, ok.
Keroog Gris Bordeaux mii bëri dem moo àtte combat ba. Yaa ngi dégg.
Voilà, donc yooyu dafay faral di mais Du lu ñu rafetlu.
Day am, mais nag du lu ñaaw. Rafet di moins.
Du lu ñu rafetlu, du lu ñu rafetlu.
Waaw. Bi ci des mooy ma gis seetlu ko ca, te loolu dañ koy wax Ama Baldé, man bu dee at la xam naa ne maa ko mag. Ñu man maa ngi koy dolli xel. Mu gën a dal.
Ama.
Waaw, Ama na gën a dal. Ay rakkam lay, ay doomam lay indi ci làmb ji, ay rakkam. Mais Ama du mbëru 10 millions. Du mbëru 20 millions. Kon kooku du nekkatul mbër mu ndaw. Ay dizaine de millions lañ koy fay pour mu sëgg. Kon na gën a xoolaat taxawaay bi, entourage bi. Loolu lu parce que ay frère lañu.
Parce que keroog gis naa mu def acte boo xam tam man condamné naa ko trop.
Ñu
Mooy bi muy xaw a ërtal.
Saa Touba.
Saa Touba.
Yooyu yëpp.
Mën na ñàkk daal.
Waaw, yooyu.
C'est-à-dire moom nekkatul n'importe qui, mooy li nga wax.
Ama c'est une personnalité.
Waaw.
Tey ci làmb.
Waaw.
Tey defe naa ne ful bi muy drainer ci làmb, bëriwut mbër yu koy drainer.
Non, dëgg la, dëgg la.
Loolu nag cër la. Loolu bu la ko Yàlla joxee, li ngay delloo Yàlla njukkal bokk na ci nga dal.
Boo demee bañ ne combat royal yaa ko war a bëri, yaa ak Modou Lo.
Voilà.
Nekkatoo n'importe qui.
Voilà, loolu moo ci am keroog.
Boo jógee Pikine yëpp jóg.
Waaw.
Am ni nga mel, am def fi li nga def. Am na daal lu mu war a moytu daal.
Waaw.
Waaw, am na lu mu war a
Man nag li ma jaaxal kere mooy le fait que loxo Jacob moom gaañu na gaañu bu metti, di naaj, deret ji di kuule, mais médecin bi arrêté wul combat bi. À tout moment bu ñëwee médecin bu ko xoolee dina ne man na bërewaat. Yaa ngi dégg loolu, waa Waalo réclamé nañ ko, coow nañ ci. Mais nag loolu mënuma caa sori ndax médecin bi moom moo xam.
Waaw, nañ ko bàyyi ak waaw. La tax, waaw.
Waaye Jacob daal wane na njàmbaar, Papa wane na njàmbaar. Mais Jacob it di xam naa ne Mën na bëre, fit wa rëy na. Waaye Papa it kera liggéey na. Non, liggéey na. Parce que Papa Abou Djinné gis naa ne li mu jënd ci làmb.
Très bien.
Liggéey na.
Waaw. Am na solo. Loolu am na solo, loolu lañ doon xaar si ñoom.
Voilà.
Parce que moom it dafa jóge woon ci ñaari défaite. Waroon a wane boppam. Que la nekkoon ci cinq victoires de rang. Waaye daal la am daal, kenn mérite, amateur yi mérité woon ko. Sambay ba tegoon ko moom tam mérité loolu. Voilà.
Abul desaat foofu.
Li des mooy ñaari kii rek, mooy arbitre yi seen conclave yi ñu def chaque année.
Conclave arbitre.
Ba saa bu saison jeexee dañuy dem am fu ñu daje. Waxtaan ci bilan beeg yooyu, loolu lañ dañ ko def di deux Fële Sali.
Yoon Sali lañ jëm.
Li nga xam Mooy Adrien Senghor.
Mbaa dinañ yóbbu presse bi.
Adrien Senghor yi suba.
Waaw.
Dina amaat làmb, Saliou Diouf moo fay tëgg làmb.
Saliou suba.
Saliou Diouf ak Suba fête la, férié la.
Ah waaw, suba fête la defe naa. Wax nga dëgg.
Ñoom ñoo fay tëgg 1 million.
Ah, loolu
xam naa jàpp naa ne moom mooy doon sax dernière journée su ma jàpp, waaw, parce que déggaatuma fa beneen journée quand même.
Loolu neex
Donc neex loolu daal les arènes loolu la indi woon. Revue de presse aussi loolu la ñu indi woon, sëñ Babacar.
Am na solo. Macha Allah. Mais nag Abu, damay féliciter Père Diaw.
Père Diaw.
Diaw bu Balla Gaye 2. Diaw son père la.
Cey.
Waaw, non, waaw.
Babacar.
Abu.
Waaw.
Ah, maanaam gor gu ne gor ngay doon.
Waaw.
Du lu ma defal wala lu ma jox. Mais doomam laa. Parce que jur na ko toll ni man. Le fait que li am am mu def li mu def. Te ñu gis ni muy sonne si Balla Gaye. Ndam bu mel ni bu amee.
Ah waaw, ah d'accord, ok.
Ah, ndam bu mel ni su amee.
Waaw.
Dafay jaadu ma félicité ko ci combat bi moom Père Diaw. Maa ngi koy félicité bu baax a baax a baax. Di félicité doomam Ndey Diaw Simer. Xaritu yàgg maar suma xarit. Maa ngi koy félicité moom itam, di félicité ñoom Calki Awa Diop bu Touba. Ñu ñëpp ay soppe Balla Gaye numéro 2 la. Kon képp kuy supporteru Balla, maa ngi lay félicité, mais di encourager supporteru Gris Bordeaux yi. Fass man yëpp, parce que Fass wane nañ ne ñoom boo leen maanaam ginaar bu jógee Fass di ñëw arène nationale sax dinañ ko topp.
Topp, waaw, am na solo.
Maanaam supporteru Fass dañoo fidèle. Loolu tamit dafa neex. Parce que Gris démb ñu bëri xalaat nañ ne Gris Bordeaux ki doon di kenn. Mais wane na contraire.
Waaw, quand même.
Loolu nag waa Fass la, Médina, Colobane, Gueule Tapée. Kon yaakaar naa loolu mooy li amul dem arène nationale. Di ñaan rek yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Musal ñu, sàmm ñu ca aar ñu. Barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di balu ñëpp ak di baal ñëpp ak di nuyu Adama Ndiaye depuis Italie, di ko wax mention spéciale moom Abu. Ba mercredi.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi. Naa ci la ñuy defaat revue.
Waaw.
Ndax suba feet la, ndax tamxarit bee tax.
Amul journal, waaw.
Kon noonu la fa demee woon.
Jërëjëf.
Kontaane nañ ñëpp.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci.